Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi seetaan Ali Imran TV, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ginnaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci annabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen nuyu. Ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di ndénkaane ay bis bi. Niñ ko baaxoo amale, ngeen ci ànd ak seen mbokk Mbàkke Sylla, ëmbal leen ci xel ak yiw, fas yéene bokk ak yéen li tax ñu gën a jubóog Borom bi subhaanahu wa taala ci ay nawaafil, waaye ci lépp loo xam ne dañ ciy bàyyi xel, ndax ndénkaan noonu la tudd. Waxoon naa la ko ci bind yi jiitu woon ci ay bis yële, dañoo war di dénkante, watawaasaw bil haqq bis sabri. Borom bi nee na kon ñuy dénkante, dénkante aw yiw. Mag ñi daan nañ ko def, nit it daan na ko def kum yaakaar ne ka muy dénk mën na koo amal njariñ. Moo tax mën naa doon dénkaan, waaye mën naa doon it fàttalee wala fàttalante, maanaam di leen fàttali ngeen ci fàttaliku, ñun itam ñu di ci fàttalikoo. Yal nañu Borom bi boole ci ñi nga xam ne dañuy fàttaliko lu baax, waaye buñ ko xamee ba noppi mu kàttanal leen bañ man koo jëfe. Ay bis gi ñu génn, mbokk yi, ñoo ngi doon waxtaane lu jëm ci tudd Yàlla, tudd Borom bi subhaanahu wa taala. Ma nekkoon ci di jéem a waxtaane lenn ci dayo yi nga xam ne moom la am ak déggin yu wuute yi nga xam ne moom la ñu ci Alquranul Karim indil. Jàngaloon naa la ay aayaat yu bari, ñëwoon ba agsi ci di la wax ne Borom bi subhaanahu wa taala nee na nañ koy tudd, nee na nañ koy fàttaliku. Wadkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa wala wa xufiya wa xiifatan. Borom bi subhaanahu wa taala ne dee leen ma tudd, dee leen ma fàttaliku. Waaye foofu borom xam-xam yi am ci ñaari déggin, borom xam-xam yi am ci ñaari déggin. Déggin wu njëkk wi ñu ne waskur rabbaka fi nafsika mooy fi sirrika wa xalbika, maanaam ngay tudd sa Borom subhaanahu wa taala ci loo xamante ne da nga koy yellu, doo ko wax ci saw làmmiñ, waaye sab xol moo koy tudd, mooy fii nafsika, maanaam yëg-yëg lay doon boo xam ne moom ngay am. Léeg-léeg sax ci wàllu xalaat, ñi nga xam ne dañuy toog di xalaat, di xalaat Borom bi subhaanahu wa taala, fa mu leen di yóbbu dafa kawe. Loolu beneen martaba la ci maratibi jaamu Yàlla yi nga xam ne danañ ci mas a ñëw ci ndénkaan yi, insha Allahu taala. Te ñi nga xam ne ñooy jàngale tasawuf di ci teg baaraam bu baax a baax. Am ñeneen ñu wax ne wadkur rabbaka fi nafsika mooy bi lisaanika bi xaytu tasmau nafsak, mooy nga di ko tudd ci sa làmmiñ, ngay tudd Yàlla ci sa làmmiñ ba nga xamante ne sa, maanaam sa jëmm daf koy dégg, jërta biral ca kaw, waaye nga di ko tudd bañ koy dégg. Li Borom bi subhaanahu wa taala tere mooy bañ a fàttaliku Borom bi subhaanahu wa taala, bañ a bokk ci ñi koy fàttaliku. Moo tax mu ne la wala takun minal xaafilin, bul bokk mukk ci ñi nga xam ne dañoo sàggan. Ndax ñi nga xam ne dañoo sàggan mooy ñi nga xam ne duñ tudd Borom bi subhaanahu wa taala. Bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy fàtte Yàlla, loolu di leen di yóbbu ci ñu fàtte seen bopp. Waxoon naa la ko, wala takunu kalladi nasullaha wala kalladina nasullaha fa ansaahum anfusahum. Bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy fàttaliku Yàlla wala dañuy fàtte Borom bi subhaanahu wa taala bañ koo tudd, loolu da leen di yóbbu ci ñu fàtte seen bopp. Tudd Yàlla it, Borom bi bëgg na ñu di ko tudd lu bëree bëree baree baree bëri. Moo tax ba muy wax mu ne wazkurullaha kasira, waaw, dee leen tudd Yàlla lu bëri, lu bëri, na bari, waaw, bu mu tuuti, na bari, na bari. Waaw, li ngay fàttaliku sa Borom, laallakum tuflixuun. Te ñun ñëpp texe lañ bëgg, bénéfice wu lañ bëgg, te loolu daa bokk ci li nga xam ne da koy maye. Suñ Borom subhaanahu wa taala bi muy tagg jullit yi, di tagg ñi nga xam ne ñoo gëm ci aaya ju siiw joo xamante ne ma ngi ci suratul Ahzab su ma juumut, innal muslimina wal muslimaati, ba muy jeexal aaya ja da caa boole wazakirina Allaha kasira wazakirat, ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla, dañ koy fàttaliku, dañ koy tudd lu bëri, moo xam aw góor lañ wala jigéen. Borom bi ne aadda Allahu lahum maxfiratan wa ajran azima. Borom bi ne dig naa leen njéggal, dig naa leen pay gu rëy. Ndeke tudd Borom bi subhaanahu wa taala day tax a am sutura.
Day tax a jubóog moom, day tax suñ borom suturaal la, day tax mu suturaal la, day tax itam nga am ak pay, day tax nga am dayo. Waaye suñ borom day yëkkati say maqaama jamono ji nga xam ne nit ki da koy tudd. Ki perte dëgg nag ci àdduna mooy ki nga xam ne nekk na ci dara ba loolu dox digganteem ak tudd Yàlla, ba loolu dox digganteem ak fàttaliku boromam subhaanahu wa taala. Loolu mooy perte ba fa perte yam. Nu ko borom bi subhaanahu wa taala waxe: yaa ayuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dhikrillah. Déggal loolu, Yàlla nee na yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, bu seen alal yi wala seen commerce mi bum dox mukk seen digganteeg ngeen di ma tudd, seen doom yi bum dox mukk, seen njaboot, famille bum dox mukk sa digganteeg ngay fàttaliku Yàlla. Nee na ku def loolu, wa man yafal dhalika fa ulaika umul xaasiruun. Boo bëggee gis ku perte, perte mooy koo xamante ne daa am lu muy dàq ba loola dox digganteem ak tudd borom bi subhaanahu wa taala, wala mu dox digganteem ak fàttaliku ko. Yàlla nee na kooku mooy ki nga xamante ne moo perte. Fay gim ci dige fay gu rëy la, waxoon naa la ko, jazaan li zikrihim, ngir tudd gi nga xamante ne dañ koy tudd. Mu ne faskuruni azkurukum washkuru li wala takfurun. Yàlla ne fàttaliku leen ma, ma fàttaliku leen, sant leen ma te bu leen ma weddi. Allahu akbar. Ndeke fàttaliku Yàlla day yóbbu nit ki ci mu mën a sant borom bi subhaanahu wa taala, mu am reconnaissance, reconnaître yiw wi nga xam ne moom la ko borom bi subhaanahu wa taala defal. Te xéewal yim ñu defal, nee na bu ngeen ko doon lim du ngeen ko jeexal. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha. Bu ngeen doon lim xéewal yi nga xamante ne moom laa leen xéewalal, Yàlla nee na du ngeen ko jeexal mukk. Waaye innal insana la zalumun kaffaar. Borom nit daal ku mën a tooñ la, waaye ku mën a suul jëf la, moom ki nga xamante ne mooy nit. Kon tudd borom bi subhaanahu wa taala yiw yu bari la am. Beneen bind ngi noonu fekk si bind bi jàlloon ay bis gi ñu génn. Bu ñu Yàlla mayee ñu dund ba dimanche, Yàlla nañ dund ba booba te weesu ko, daañu ñëwaat ci ndénkaane fàttaliku borom bi subhaanahu wa taala, soññee yi nga xam ne moo ci am ak niñ ko war a moytandikoo. Jaajëfal nañ leen bu baax, yéen ñi ñuy topp ci biir réew mi, ñi ñuy topp bitim réew, ñiy bind seeni commentaire, ñiy rafetloo ko ñaan. Xëy na duñ mën a tiim clavier ba delloo leen ko, waaye buñ ko gisee suñu xol sedd ci li ciy ñëw tey nekk soññee, gën ñoo soññi, Yàlla nañ ci bokk jariñu. Jaajëfal bu baax Ali Imran TV yëpp, rawatina Abdoulaye Ba mi nga xamante ne moo nekk ci caméra bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi, Pape Doudou ak équipe bi yëpp. Yàlla na Yàlla jàppale leen, gën leen a dëgëral, gën ñoo sàmm, defal ñu tawféex, defal ñu sutura, defal ñu mucc gu ànd ak ndam. Mbokk yi, cant ngërëm ñeel na leen ba ay bis gii di ñëw, incha Allah, ci beneen ndénkaan.